Kon gis nga ne Sëriñ Tuuba bi mu ñëwee, xoolal fi mu fekk alxuraan ak lim ci leeral ak lim ci def. Waaye it bëgg gi mu bëggoon alxuraan, fonk gi mu ko fonkoon ak jàpp gi mu ko jàppoon, eggale na sëriñ bi ba mbooleem loo xamee ne Yàlla suñu borom def na ko ay aaya te mu nekk ci alxuraan, sëriñ bi jël na mbooleem aaya yooyu tajdiidaat ko def ko ay xasiida. Seetal ma jooju jaayante, seetal ma jooju pas-pas ci diggante Sëñ Tuuba ak boroomam ak téere bii nga xamee ne moom la jullit ñi moom. Saari alxuraan yu bari yi, aaya yu ci baree bari am na ci xasida yi yoo xam ne sax saar la ko tënke, lu mel ni sóoratu sarq, sóoratul falaq, ba ci sóoratul ixlaas. Bari na ci saar yoo xam ne Sëñ Tuuba tënk na ko def ko xasida. Aaya yi moom yu ci baree bari Sëñ Tuuba tënk na ko def ci ay xasida. Xëy na ñu indi ci lenn rek ci Sëñ Tuuba yeesal gi mu yeesal lenn ci aaya suñ boroom yi tëgg ci xasida. Xoolal lu mel ni aaya bi nga xamee ne mooy suñu carte d'identité ñun doomu aadama yi, li ñu Yàlla suñu borom defal yépp ci lañu ko defal. Ñun ñooy ñan, ci lañu wax ñun ñooy ñan, ci lañu terale, te mooy aayab wala qad karramna bani aadam wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min atayibat wa fadalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila. Aaya bi Sëñ Tuubaa tëggaat na ko, bind ci xasida, xasida goo xamee ne gu yéeme yéemele te doy waar, muy xasida karam naa. Ma nga tàmbalee ca wajjahtu wajhi liman takrimuhu baana fi sahri mawlidi man fil barri rabbana. Xolal aaya bi it nga xamee ne Yàlla suñ borom ma nga cay wax ne xéewal yi nga xamee ne defal na ko ay jaamam, muy aaya bi tàmbalee rabbi inni lima anzalta ilayya min xayri faqir. Xasida googu kat mi ngi tàmbalee ci rabbi ya ahmadu ala muhammadin alayhi xayru salawaati samadi. Xolal aaya bi nga xamee ne ba mu demee ba metti ci Seydina Ibrahim, ba muy ñaan Yàlla suñ borom ne ko génn ma ci dëkk bi ndax ay tooñkat a fi ne, maag sama njoñkat xat nañ, ndax fii ñu dëkk dëkk tooñkat la, wutal ñu kër gu baax, ba Yàlla suñ borom di ko yóbbu Màkka. Aaya boobu Sëñ Tuubaa tëggaat na ko xasida muy rabbana axrijna min haazihil qaryati zalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliya waj'al lana min ladunka nasira. Xasida googu kat moo tàmbalee raditu anil mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba. Xolal aaya bi it di dëggal ñi nga xamee ne ñooy dëggalaa ko ni te nekk ci alquran, muy aaya bi yaa man qaala wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Sëñ Tuubaa tëgg ci xasidaak wa kaana xaqan, te moo tàmbalee wajjahtu kulliya bi hamdin wa shukur ila waliyil muminina wa shakur. Xolal aaya bi it Yàlla suñ boroom di.